Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Mu mel ni dafa mel ni coolu bees tàq am na ci làmb ji.
Wax ju ñaaw.
Wax ju ñaaw, comme ni ko buur géwél di waxee.
Ñaaw la Lamine.
Émile François Gomis, seetaan ngeen ko wala boo xëy ngeen gis ko ci réseaux sociaux yi, ci TikTok bi, Instagram, YouTube ak feneen ak feneen. Sànni na nag ay bal. Bal yooyu noonu nag jëmale na ko ci ki nga xamante ne moom mooy le lion de Guédiawaye, l'enfant de Malifara, ki nga xamante ne bi mu defee 7 ans ci làmb la dégg roi des arènes. Waaye moom nag jàpp na ni gaynde bu màgget la. Moom Franc jàpp na ni cadavre la, jàpp na ni bu tegee tànkam aussi Balla Gaye numéro 2 mënu koo yëkkati. Buur géwél a ngi nii nag tey, moom mooy moom moo fi taxaw taxawaayu atte charia, toog ay batika moom ma fi toog war a atte li nga xamante ne moom mooy charia. Buur, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziar, di la wax nag sa balan rafet na.
Waaw, comme toujours, ah, xam nga Lamine, dama naan c'est les vieilles marmites toujours qui font les bonnes sauces. Di sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wasalaam. Dama wax ni di ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci bés bu tedd bii ñu jóge, di ñaan Yàlla nag Yàlla nañ ci yàgg ànd ak moom, di ko ndokkalee sëñ di xaddi. Waaye nag di beral ak cant waa kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha, di jiital borom jotaay bu taaru bu rafet bi, Cheikh Ahmadul Mokhtar ibnu Cheikh Mouhamadoul Moustapha, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha, Yàlla bàyyi ko ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye may ziar ak a ñaanal sama xalifa suñu Cheikh Madina, di ko ñaanal Yàlla yéen bu diis bi nga xam ne kulu borom attanu ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko borom taawle. Waaye di feddali nag sama yaakaar, sama njébbal ci Cheikhul Xayri, cheikhu cheikh, cheikh al murabbi, Mawlana Cheikh Ibrahim ibnu Serigne Mbacke Madina, di ko ñaan Yàlla sama borom kattanal ko, Yàlla sama borom dooleel ko, bàyyi ko ak njabootam. Waaye Lamine, ne woon naa la màggal gee taxul ñu jël pause. Waaw, ndax dëgg tam mun taa nag wokkatu. Waa groupe safal gi nag ña nekkoon Touba di safal, dégg nañ samay wax. Waaw, dégg nañ samay wax, Diouf. Safal gi groupe, ah, daa moon ñoo xam dañ fa demoon pour safar gi. Am ñu fu ñoo xam dañ fa demoon pour safal gi.
Tooñkat yi.
Waa tooñkat yi. Te bu déwénee duñ dugg Touba, ñun ñëpp bu déwénee duñ dugg Touba, danañ ci jël suñuy responsabilité. Ndax suñ Touba kaa lañ sant la ma Yàlla ak sinapeur ak influenceurs yi, nañ ñu bàyyi màggal gi.
Ay tëyeex ak yëpp.
Ah, nañ ah ñoom Mbaye Kouthia, ah non de non, Mbaye sax sunu copain la Diouf, moom ñu di ko jaaree rakkam jooju. Lamine, di la nuyu ne la fi nga tàmbalee, man bi ma déggee wax ji tey, je suis très choqué.
Nga méttee.
Yàgg naa leen wax ne leen Francky dafa réew. Ñi ma mënoon a gëm ci wax jooju bëriwul, te léegi Franc dafa bénéficier wu ay soutien de taille. Xam nga Franc Ndiago passerelle la. Doonu barki dem ku ma indil teraanga sama kër.
Gis naa mbaxane mi nga sol.
Góor gi Pulundu Gomis.
Polo.
Pulundu Gomis.
Pulundu Gomis.
Pulundu ci njaago, xeetu njaago yooyu ñuy wax njaago Pulundu ci la bokk.
Xeet la boobu.
Xeet la. Njaago yi mat nañu 44 xeet.
Waxoo jàmm de.
Lii laa la wax, man maa la wax lii. Te dañoo gëm ni ko roi des arènes mu ngi leen di feeñ, di leen xeeñ ci le petit-fils de Koutoukou.
Trois njaago yi fi nekk yëpp ñu dem.
Ay trois njaago yaa ngi jaxase réew mi nga amalan bébé koy gi mu daan rek ba boot loxo yi.
Njaago lañ koy presse presse.
Presse njaago. Waaye léegi njaago yi luñ bëgg. Mais quand même Franc n'a pas le droit de dire que bëreeg Balla Gaye 2, c'est comme tirer sur un cadavre.
Waaw, Fass de waxoon nañ ko keroog bi ñu daanee bàyyi ma ñoon bañ leen tuddee les Tyson, dañ duñ tiré ci cadavre.
Waaw, mais gis nga yow kii Lamine, pour man foog Franc nag chasse raison gardée. Waaw.
Surtout lu muy yëg ci yaram bi rek.
Waaw, li muy yëg effet mbaam la, d'accord.
Est-ce que yaram bi tàngul?
Effet mbaam la rek mooy def yooyu. Balla Gaye 2 mi nu xam, Lamine, bu doon na mu meloon la mel ba le jour du combat, amaana si te du ko daan.
Ah, nee na na dem faj ji Franc nee na.
Lu ko jot ba muy faju ji, moom Franc médecin la. Da ko defal scanner. Wala mu defal ko radiographie.
Ah, mais bi mu jógee ci combat bi nag ñëpp ne def feebar.
Waaye ma non, genou moo doon metti.
Ah, nee na ko faj ba mu wér.
Waaye est-ce que xam nga ne que Balla Gaye 2 peut battre Francky? Attention de.
Ah aussi.
Lamine.
Parce que ñim daan kay.
Balla Gaye 2, heure bu nekkee ci zone de turbulence bu ñëwaat day def ay dégâts. Xoolal l'avant Tapha Tine.
Ñëpp ni woon Tapha Tine da koy lekk.
Bi avant mu bëri Tapha Tine, fu mu jógee?
Avant Tapha Tine, ci defet la jóge, su ma jumul.
Ci digganteem ak Boy Niang.
Ak Boy Niang, waaw.
Moo tax man la heure bu nekkee ci zone de turbulence, buy ñëwaat mën na def dégâts. Te attends, mbër mu mësta ñam muñal ñaar day defee lu taxaw ci kanam moo la man. Dëgg la, Franck est un vrai athlète, est un très grand lutteur, mais aussi bu rester sur cette dynamique de victoire là, fa defet bay jóge du ko foog. Làmb laa lay wax. Bu mu jàpp di il est invaincu, déedéet. Franc n'est pas un lutteur invaincu. Fi mu jaar am na ñu fa jaar, xëy ñu daal leen jël bu rëy.
Si làmb moom ku ci yàgg daan.
Donc pour man, carte gi tas na, tane li wasaana. Ñoom parti daanal ma daan président parti ba am na combat. Premier secrétaire du parti moo ci des, muy Émile François Gomis.
Waaw.
Xam nga lu tax mu war a jël Balla Gaye 2? Balla Gaye 2 daa jàpp président daanal ma daan, daan ko deux fois. Avec la manière. Ñaari jël yi gën a ñaaw ci carrière Modou Lo, ci histoire làmb, Balla Gaye ko daan Modou Lo. Bii da ko ni demal wuy ji seen waa kër. Bii mu jàpp ko di ko kii di ko kirik. Ba mu jóg mu jaaxaan. Donc moom Francky, il a un compte à régler avec Simba.
Est-ce que du loolu la xam moo tax mu ne du ma tirer ci cadavre, dana dem fay ji ba.
Ah, dama ni na ko mos seet. Balla Gaye 2 rek pratiquement la gis mu yor ay argument de technicité yu mën a daan Francky.
Et puis nee na bu ko jëlee pour que.
Jaan foofu nee na moo bañ.
Na liiru bañ na ba tëdd ci naaj wa.
Duñu bëri.
Et puis liiru nee na yéen a jéem a influencer Franc pour muy wax.
Barki ras. Non, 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 man xam nga man ko ma xam-xam sama digganteeg Simba. Simba moom sama doomu ndey la. Mag itam jaan aussi moom mook sàppale mooy problème, mais man mën na ma supporter, amul problème.
Ah, mais yéen ñaar.
Non, non, man ak moom ñoo bokk groupe, man ak moom ñoo gën a fuu ci àddina. Man ak moom dañuy tàkk ci kaw rek. Ñu suuf ci suuf, xamante nañu. Guerre yëpp ñoo ko defandoo, jibu yëpp ñoo koy defandoo, buñ jiboo pare ànd dem reer yi. Xaa kay kon xamante waa kay xamante nañu. Mais li wóor ba wóor wóor mooy que bu les supporters de Balla Gaye 2 ak le staff de Balla Gaye 2 ragal sa combat contre Francky.
Est-ce que du Franc loolu la xam moo tax mu toog ci bi ma koy jël mu ni Aziz Ndiaye ñemewu ma. Franc loolu la.
Ah, Al Amin nag amul ku muy ragal.
Nee na Aziz a peur de.
Non, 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 Al Amin bul fàtte nag, c'est une vieille marmite. Aziz dawal na seen marché Njaareem ba tey.
Nee na koo keer de.
Xam na tunnel ya nekk géej waay ba tey du tapet. Tey Francky bu fayeekuwul bor bi ci Balla Gaye 2, Modou Lo fu mu koy fayee ko? Umra ji na ñëw. Aji na Màkka ñëw. Ngénte na fi ba pare. Bu fayeekuwul waaw mu xiyaamu lay li Balla Gaye fekk na ko ci jataay. Modou jukki jël suratul Tawba, ay yi gën a gudd suratu Yusuf. Anka bu nam li Simba toog.
Sëgg ci téléphone bi.
Sëgg ci téléphone bi rek. Kon donc bu Francky mi nga xam ne mooy secrétaire général du parti daana ma daan, bu ko fayeekuwul, kan moo koy fay Modou Lo? Kan? Waa léegi plus pire que ça, bu Salif daanee Modou Lo nag.
Kon ñoom dañuy jël parcelle rek def seen.
Ah. Donc il est temps que le fils de Koutoukou dugg Mali Fara, ndax Mali Fara ak Bissau gi mu dëkk jéggi dox la.
Waaw, kon loolu derby la.
Mais bu mu def ci bopp bi ne moo mën Balla Gaye 2, da koy jàppalem taxañ daan. Il ne tire pas sur un cadavre. Il a en face de lui un champion, mais un lion blessé.
Loolu am na.
Balla Gaye 2 mbër bu mag la. Est-ce
Mais différence d'âge bi tamit, est-ce que tamit mënul indi jafe-jafe ci combat bi?
Franc ak Sa Thiès, ku mag?
Ah non, non, Franc moom normalement Sa Thiès ko mag.
Waaw, Sa Thiès.
Parce que France 93
la juddu. Sa Thiès, Balla Gaye de ñaata at lañ magante?
Loolu moom xam nga ko.
Lan?
2 ans. Balla Gaye de à 39 ans, Sa Thiès à 37 ans. Magee lu tofalo.
Sans dagg dara.
Non, sans dagg dara. Te pourtant loolu mooy li am.
Dëgg la.
Maintenant nag wax ji mooy coow loolu ak tâche boobu dox ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2, dañ ko war a raxas, dañ ko war a ragg. Te le petit-fils de Koutoukou, il est prêt.
Waaw, pare na.
Na mos Balla Gaye xool bu mu defee la jig mbott ci këtum genn jig mos de.
Est-ce que Balla Gaye de conditions yi mu bëree woon ak Siteu lay bëree ak Franc? Est-ce que condition ya mu préparé woon Siteu moom lay préparé Franc? Attention.
Ban Balla Gaye moo mën a jàkkaarloo ak Franc daan ko?
Balla Gaye 2 bu jël le rythme dem liggéeyiwaat. Et puis Balla Gaye, dama koy conseiller, Lamine, boo amaatee combat na dellu ca bàq ba. Dellu ci suuf la. Ba wala Balla Gaye 2 day mbër moo xam ni évolution moom bi mu mën a am, mu ngi ko mën a am auprès des siens. Évolution bi muy am ñaare da koy am auprès des siens. Mooy di takk ngemb di ba Balla Gaye dafa soxla automatisme corporel.
Loolu fii moo ko mën a may.
Fii rek moo ko mën a may.
Mënu ko amee INSEP.
Man la non, si INSEP, c'est bon, c'est des grands professionnels, mais nag ay mbëru laa ma newuñu fa aussi.
Et puis doo contact ci suuf.
Waaw, voilà, Balla Gaye de yaram bi moo soxla amaat repère ci bëre. Pas mu musculé rek, am doole, am nangam nangam. Balla Gaye de dafay mbër moom dafay soxla pratiquer. Son combat contre Tapha Tine, liggéey na ci lu bari. Donc pour man, dès à présent, Balla Gaye 2 na jëliwaat rythme d'union avec sa frère.
Balla Gaye ci ñaata weer la préparé, la mën a préparé wu digganteem ak Franc? 4 mois, 5 mois, 6 mois, est-ce que doy na?
Buñ ko yóbboo juin ma jël 2026 wala juillet.
Maanaam 11 mois.
Mais pourquoi pas? Balla Gaye de Franc da lay wan ne seen jàkkaarloo mu ne xas-xasloo boobu 5 weer mën na ca doxaat. Non, dañuy xeex, loolu mënta ñàkk. Franc dafa réew.
Ndax dëkk na ko lancé puis keroog ba mu ñëw di soutenir Ama Baldé.
Non, wax ji dafa ñaaw sax te moom yoonam nekku ci moom Franc.
Dugg na jàmm gën aussi.
Waaw, man dégg naa li mu wax yalmin bi.
Ni moom kay nee na yàlla min bi bu arbitre sifflé génn force wala mu jàpp ko daan.
Ah, yalmin bi ne keroog bi Franc di bëreeg Eumeu Sène, dégg naa ko mu naan ko ina okk na pogum yaa saxle yaa lan yaa raq raq xaw ma demal, xam ni ko waxee séeréer, demal demal daan ko.
Waaw.
Waaw, moom it ne ko ne war naa kër yóbbante galgal nag ubul làmb.
Lamb Franc nee na moom ci ligne droite bi.
Mais xam nga Franc, bërëg Siteu ak bërëg Balla Gaye, lu ci nekk dafa am cëslaay. Cëslaay li mooy Modou Lo dafa bërëg Siteu, combat ba dem demee na muy demee.
Gisuñu lañ doon xaar.
Gis ñu lañ doon xaar. Deuxièmement, Siteu, il est l'empereur des arènes.
Mu fay ko 1 million 500.
Waaw, ak ceeb bi wala nga.
Waaw, non, waaw, ceeb bi, est-ce que mi ngi ñëw?
Ak chips crack ba.
Parce que face à face ba léegi amagul de.
Ak diwlin j'adore ba ah.
Face à face ba léegi amagul de.
Troisième face face Balla Gaye blessé.
Dernier face à face.
Waaw, Balla Gaye blessé moo tax.
Ah mais.
Balla Gaye daa wér.
Ah mais Eumeu Sène gis nañ bi muy bëreeg Modou Lo, bi muy ñëw face à face da doon kii soox.
Non, loolu est-ce que du mystique rek?
Mu ñëw rek toog de.
Yow da ngaa gëmul blessure Simba bi.
Non, dama man daal face à face laa gisagul ba léegi.
Et puis mënuñu jóg, pourquoi mu naan 1 million 500 yi ak ceeb baag chips cracks ya.
Mbir moo ko. Est-ce que mu woo Siteu ba xam?
Mais Balla Gaye mu ngi ko doon am.
Wala moo woo Père Max? Est-ce que moo woo Père Max?
Waaw, ah déet, est-ce que jot nañu couronne bi? Déet Lamine, est-ce que jot? Ah non, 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 Lamine, attention Lamine, il faut mu jot couronne ba pare te jotagul couronne bi.
Ah non, un mois léegi mu mat ko parce que salaire.
Waaw, mais troisième face face foog mu am pour que mu mën a jot couronne bi.
Non mais mënoo di liggéey te doo fay quand même.
Laa jël ma Siteu lu mu dégg ci couronne bi. Man kay laa Siteu laa bëgg jot personnellement man.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.